Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di amaat mbégte ak contentement di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen ñu topp à travers Univers Info TV, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu amee habitude di ko defee. Bu dara xewee rek, dañuy dem xool les concernés, fas yéene seq ak ñoom waxtaan. Ci ginnaaw noonu nag ci lañ ñëwee ki nga xam ne moo di Aram, nekk cousine ci Wally Ballago Seck. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ngir mu daal ñuy defal ay témoignage ci ki nga xam ne mooy soxna soos nga xam ne génn na àdduna ndege ni bërki dem, muy soxna Jaaga. Moom lañ ñëw seet fii nag Aram, fas yéene sekk ak moom waxtaan bu yaatu yaatu, mu def ay témoignage. Donc sans plus tarder, dama koy dëpp sama micro rek mu daal di nuyoo, ñu daal di jëm ci li nga xam ne moo di témoignage Mama Diaga. Aram, noo def?
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal mboolem jullit ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xanaa di la fay nuyoo.
Aram, ndegi bërki démb tiis bi daal di dal sunu kaw, muy ki nga xam ne moo di Jaaga, di waajur ci Wally Ballago Seck. Yow tamit nga nekk ki nga xam ne moo di cousine Wally Ballago Seck. Bi nga yëgee nouvelle boobu, nan la la def?
Ah, comme ni mu def ñëpp rek. Metti fa metti yam fa la commencé. Vraiment, wax dëgg neex Yàlla, metti na lool sax, metti ba yegg ci lool sax. Waaye xanaa ñu muñ loo ko Yàlla.
Dëgg la.
Waaw rek moo fi sës. Ndax leneen amu fi.
Ci ki mu dal nekk sa cousin muy Wally Ballago Seck, te tout récemment rek la perte ki nga xam ne moo di taaw yaayam. Bi nga yëgee loolu, sa xel ci Wally nan la def?
Moom daal doy na waar. Li ñuy wax rek, àddina nag moom daa am des hauts et des bas. Bu neexee ñu sant, bu naqaree ñu sant rek. Waaye en tout cas metti na. Parce que ndax bërki démboo njaay la fi baayam jóge, maanaam wéeruwaayam, kiiraayam la ñàkk. Ndax wayjur ku ne xam na ni dafa foor ci doomam. Baay beneen affaire la. Yaay dama ko jëlale, kooku moom dafa unique. Amul loo ko mën a tëkkalee ci àddina.
Déedéet.
Mu doon lu metti ci moom. Metti ci ñun ñépp, ndax lu ko metti dañuy metti, rawatina ki nga xamante ni Kiné Diouf, jigéen ju baax, jigéen ju sell, jigéen ju yiw, macha Allah, jigéen ju maanu. Bu doon jàmbur la sax day metti, rawatina bi nga xamante ni mu nekkee fi mu nekkee. Metti na moom.
Metti na torop.
Torop sax.
Tey ji yan témoignage ngay def ci nga xam ne moo di Jaaga, maanaam loo dund ak moom marqué la?
Xanaa nag sëy bu rafet bi nga xamante ni moom la sëyal sama nijaay.
Ndeysaan.
Mu ñol ko, ànd ak moom ci sutura, kenn musta xam lu ko neex wala naqari, lu ko naqari ci coon. Sëyal ko, uufal ko njabootam, ndax ku ne xam na ni musicien amul jot. Li ngay toog sa kër du bari. Wala boo toogee sa kër, yaa ngi ci sa liggéey, yaa ngi ci say studio, wala yaa ngi ak say xarit, ba li nga war a tal ci njaboot gi lu bari sax mën naa ne doo ko tal. Jigéen moo nekk ci kër gi, mooy di jënti kër gi, xale yi lekk nanoom naam nañu. Ndax jàng yi mi ngi normal. Loolu lépp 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 Kiné moo ko àngu, rafetal ko nag ba mu rafet. Yar ak njabootam ci diine lislaam, comme ni ko seen baay bëggee. Comme ni nga xamante ni seen baay noonu la tàggatee seen yaay Kiné Diouf. Ci li mu bëgg ba tax njabootam juddu, moom mu mën leen ci tàggat. Muy nag jigéen ju maanu, jigéen joxte ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek la bëgg. Kiné ak dayo bi ko Yàlla may, ku mel doo ko gis mu takki or rangu di wane ne man la Kiné. Simplicité rek ngay gis ci moom, muuraayam bu sell ba rek ak jongamawaayam ga rek ngay gis ci moom. Waxam bariwul, demam it bariwul. Ma bëgg nag na xale yi roy ci moom, ndax référence la. Ndax sëy bu rafet bi mu fi sëy moom la ko Yàlla fay Wally Seck. Muy man, muy samay morom, nañu góor góorluwaat ci sëy yi, nañu munal suñuy boroom kër.
Xam nga ànd ak artiste yombul. Nga nekk jigéen, xam ne sa góor, sa jëkkër ji am na ñeneen ñi jigéen ñu ko bëgg. Day metti ndax léeg-léeg ñu tamponné la, def la ay yëf. Mais nga fexe ba fa fees dell sa place, mat ko sëkk. Doon gaynde, risqué toog. Gérer famille bi yépp, fexe ba mu rafet. Kooku mooy Kiné Diaga. Nekkoon ci morgue yi, daan sang néew yi ak suturaam. Macha Allah. Njabootam gi, yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin.
Xale yu yaru, xale yu civilisé, xale yu am ay valeur, xale yu maanu. Yoo xamante ne demuñu nag dikkuñu. Xale yu am personnalité. Doon ay responsable. Macha Allah, kooku mooy Kiné Diouf.
Bi mu génnee àdduna nag, xel yëpp dañoo dem ci Wally Ballago Seck, fi mu toll ci showbiz ak coow li mu bëree ci moom. Est-ce que tamit du nekk wéetaay ci côté am?
Waaw, dañuy wax ne metti na. Mais nag Wally nit la te Yàlla moo ko sàkk. Te Yàlla mi ko sàkk du ko bàyyi mukk mu wéet. Barki yonent bi. Te sax lan lay tiit? Du tiit, dina metti. Ñépp ko yërëm. Ñépp ko yërëm. Wally ku ko yërëmul sax doo nit. Ñépp ko yërëm, mais Yàlla mi nga xamante ne mooy borom jaam ñi. Dañ koy ñaan moom suñu borom. Kiiraay ak gi koy yaayam ëmbi woon. Yàlla na ko fa Yàlla féete, taxaw ko fa. Yàlla na ko Yàlla yiir mbaraanu sutura. Yaayam dem na, mais ku ne xam ne ni doom dafa foor de. Doo dem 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 li naan les morts vus. Damay faral dégg ñu koy wax. Te yaayam am na lu mu ko waxoon: bul tiit, bul ragal. Loolu ñi ko seen yaay wax bariwul de. Fexe na ba ndeyam di dund. Fexe na ba wuy ci ndigalam. Moo tax xale yi dama bëgg ñu baax a baax ñu téewaat suñu waajur yi.
Dëgg la.
Fexe ba bi ñuy dund, ñu def ci ñoom li nga xamante ni ñoom la ñu war a def ci ñoom. Doon te ndey kenn mënu ko fay. Mais Wally fexe na ba marqué empreinte am ci côté ndeyam ak baayam. Fexe na ba baayam ñaanal ko. Fexe na ba ndeyam gërëm ko. Ku dem ba sa yaay ni la looy bul tiit te bu ragal. Ni la dangay baax rek, waaye di nga xam ne Yàlla moo la gën a baax. Wax yooyu dafa foor de.
Dëgg la.
Nañu fexe ba làkk suñu ngërëmal waajur yi. Ci bi ñuy dund, ñu profitoo ci def ci ñoom suñu devoir. Mënuñu leen a fay de.
Dëgg la.
9 weer benn bés ba ñëw, kooku mënu ko fay. Mais nga jëm ci loo mën, wastu ci ak loo mën, fexe ba bu mu wéet. Gis nga bi baayam dee, li mu wax yaayam: dinaa la féete doom, dinaa la féete mag, dinaa la féete papa, dinaa la féete jëkkër. Macha Allah, ci azam. Dégg nga wax bu rëy bi mu ko wax. Moo tax ma bëgg na xale yi dellu si waat seen xel. Fexe ba làkk suñu ngërëmal wayjur yi. Nañ profité ci seen wayjur yi ci bi ñuy dund. Fexe ba bëggal leen. Fexe ba di leen topp. Fexe ba li ñu gën a bëgg ñu nekk ci. Su nee déet ñu bàyyi, bu ñee waaw ñu dem. Soo ko defee rek jarul ngay ticc sa àddina. Dina metti nag, ndax daan nga tourné jël sa téléphone woo sa yaay, sa yaay wuy la. Daan nga tourné jël sa téléphone message sa yaay, sa yaay tontu la. Daan nga tourné jël sa oto taal ko dem gis sa yaay, wax ak moom, diisoog moom lu kenn dul yëg. Tey mën naa am dootu ko mën. Loolu rek moo ci xaw a metti. Loolu rek lañ ciy tiit, loolu lañ ciy jaaxle. Te yaay fa mu féete doom, amul doomu aadama ci àddina bu ko mën a féete doom. Donte ñun ñëpp dinañ bëgg, dinañ ko bëgg a féete fi ko ndeyam féete woon, mais mënut a nekk. Yaay dafa exceptionnel, amul maas ci àddina. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom ma mi nga xamante ni dara tëwu ko, Yàlla na ko Yàlla teg loxoom bu màgg bi, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar moo ko ay rakkam yépp ci barki yonent bi. Waaye li ko dal ci at mi metti na de.
Torop.
Ñàkk sa baay ak ni baay mel ci doom. Waaye nag fexe na ba am ngërëmal baayam. Baayam ñaanal na ko fu ne, baayam gërëm na ko fu ne. Damay insister ci xale yi, nañu fonkaat wajur yi. Nañu fonkaat, gën a teewaat suñu waajur yi ci bi ñuy dund. Bu deewee doo loo ko mën a defalati?
Dara.
Kon bi muy dund, profitool ci loo mën. Loolu rek laay wax. Yàlla na ko Yàlla sàmm moo ko ay rakkam yépp.
Ci barki yonent bi. Te may ko xolu muñ. Fi ne dinaa la wax leen. Bu demee benn instant ba commencé way, foo mu woyal liggéeyam, faaw mu liggéey, ndax loolu la ko yaayam sant. Waali fi ne nii, Waali ndey la, baay la. Fi ne nii dafa am ay rakkam bi ko baayam bàyyeeg ay rakkam wéetuñu, ndax def mi ngi doon jéem di def rôlu baay. Tey nag yaayam dem na, mu boole wa boole ñaar yépp. Yal na yat bi oyof. Yàlla bu mu jàq, Yàlla bu mu tiit, Yàlla bu mu jaaxle.
Amiin.
Ci barki yonent bi.
Amiin.
Donte sax àddina noonu la baaxoo, waaye lépp lu ñëw rek Yàlla na ko Yàlla oyofalal. Ci barki Seydina Muhammad. Loolu rek laa koy ñaanal.
Nga nekk Nga nekk cousine ci moom, sa relation ak moom yàgg Wally? Parce que dañuy gis ci anniversaire am da nga koy reetaan loo.
Waly sama xarit la.
Am na boo xam sax da nga débarquer këram, mais dafa ree ba bëgg a dee. Est-ce que bi loolu amee, yëkkati nga sa téléphone wax ak moom, wala jot nga ko déggante ak moom ngir defar ko ak métit bi ko dal?
Ñi ngi ciy def lu ñu mën. Première réaction mooy jël téléphone am woo sama yaay. Li mu njëkk a def mooy jël téléphone am ni: "Allo bàjjen, ki ne mat na."
Oh.
Ki ne wàcc na. Loolu kan moo ko mën a tenir?
Kenn.
Kenn mënu ko tenir. Sa yaay daan dund, ngay wax ak moom, tey nga fa seeni ànd ak sa yaay, ñu dugal ko ci kees ak yeneen ak yeneen. Doy na waar, soxna si. Doy na waar. Ñun ñëpp ñi ngi ànd ak moom ci metit bi. Man moom sama xarit la, comme ni ñeneen ñi nekkee ay xaritam, ndax moom dafa yàgg ñoo bëgg, yàgg nekk suñu xarit. Dinañ ci ànd ak moom nag ba mu sedd. Dañ koy woo, mais instant bi, moment bii, dañ koy bàyyi tuuti mu dal, ndax li am solo ëpp solo mooy sama yaay la waxal, wax ak sama taawu yaay. Sëñ Fàllu woon na ko, macha Allah, mbay si ñun ñëpp lay déggool, te ñu ngi waxtaan ak moom mu gën a delloo si xelam ak xolam, te muñ, te muñ. Ay anniversaire am yooyu, ñun dañuy dem pour bégal ko. Dañuy dem pour bégal ko, ndax moom bu bégee rek ñun suñu xol day sedd. Dañ koy ñaanal jàmm nag. Yal na ko Yàlla defal jàmm, te lii Yàlla na fi yem. Ay Yàlla na fi géej, Yàlla na fi gëj a gëj a gëj a gëj a gëj ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin, amiin.
Yàlla baax na.
Am na solo. Ñu gis ni tamit boo xoolee Jaaga, bëggantam ci yonent bi, ñëpp a ngi koy firndeel, ñëpp a ngi koy wax mu jëm, ndax boo xoolee sax maanaam sax ni climat bi demee, di nga xam ni tamit bu nekkul nitu Yàlla tamit jigéen na ko, parce que diggante ni mu tàngee woon, boo seetloo diggante démb ak tey, yaa ngi gis climat bi, seddaay bi muy def. Ana lan ngay wax ci loolu?
Jaaga jigéen ju sell la.
Macha Allah.
Jigéen ju sell la, wax naa la ko léegi ci samay wax. Jigéen ju maanu la, daan sang néew yi, di dem ci jàkka yi, di dem ci hôpitaux yi, di dem ci daara yi, di dimbali néew ji doole yi. Man Jaaga musuma ko gis fu mu takkee greffage. Ah, musuma ko fàttalikoo ma ko. Jaaga bu ko neexoon takk ay or fii ba fii di wane ne man la Jaaga. Jaaga bu ko neexoon di wanewu wanewu gu metti comme ne xale yi di def léegi, defu ci benn. Moom soo waxee mu ne Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bëgg nag ku mat sang, bëgg ku jara bëgg muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ni Yàlla sax moom la njëkk a bëgg, moom la gën a bëgg. Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko yonent bi teeru, Yàlla na ko jël tàbbal ko ci àjjanaam yëf fi daw si gën a kawe, ci barke Seydina Mohamed. Jigéen ju sell la.
Macha Allah.
Jigéen ju maanu la. Ma bëgg nag, maa ngi seetaan sax des fois ci internet bi ñuy wax, mais yu ci bari jarul sax ñu koy génne, ndax moom nu ci sutura la woon, kenn mësu ko dégg mu wax. Yu bari daawul génn ci moom. Kon tey bi mu fi nekkatul, yu bari jaru muy génn ci moom. Man loolu rek laa leen di dénk, di leen ko ñaan Yàlla.
Mais ñenn ñi wax ci commentaire que ni est-ce que Wally dina amati force pour way, maanaam est-ce que way bi dina nekkaat ci moom comme ni mu nekkee woon ci moom? Yow mi ko xam te gën ko jige, lan nga ñuy wax ci loolu?
Du yomb. Mais nag faaw mu liggéey. Du yomb moom, ndax ku ne xam na ne bi baayam dee sax, pour mu way problème la. Bi baayam dee, pour mu way problème la. Moome bi mu gaañoo, même chose. Donte nag bi mu commencé mi ngi doon forcé, te nit ñi sax ñoo ko doon forcé ak yaayam pour mu dem liggéeyi.
Parce que nag ku nekk sa liggéey nga am. Décembre bi li mu annulé ci ay concert ak soirée bari na ci lu nit ñu xamul, mais faaw mu liggéey. Liggéey bii la ko Yàlla jox, ñu fier ci nag, ñu fier ci ak moom. Faaw mu dem liggéey. Lii bi mu ñëwee, ah, dina metti nag, mais day muñ rek te jàpp ci Yàlla. Ndax loo am amal Yàlla, loo ñàkkit amal Yàlla. Dama laa wax ne la Yàlla dina ko féete fépp fu ko yaayam féete woon.
Incha Allah.
Ndax nu mu mel tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi ndeyam la. Waaye nu mu mel tey ginnaaw ndeyam ak baayam, Yàlla suñu borom la. Tey dem liggéeyi. Dina metti nag. Di nga gis sax ndax nit ñi moom mu ne nañu wax bu ne. Dañ lay xoolal sax ni ngay toogee sa siis sax, dañ la koy jàngal. Façon bi ngay muuroo sax dinañ ko corriger. Façon bi ngay waxee sax dinañ la pourquoi nga waxee nii. Dañuy mel ni ñoom ñoo la jur. Dañuy mel ni ñoom ñooy Yàlla mi la sàkk. Pourquoi nga defee nii ci commentaire yi? Pourquoi nga waxee nii? Mais loolu ñoom la. Mais bis bu liggéey jotee, Wally Seck dina dem liggéey. Te du teel la nekk ci moom ma nga ca moom. Mooy bëgg ndeyam, fonk ndeyam ak li dal ndeyam metti ko te mënu ci dara. Bu doon alal la koy faj du dem. Bu doon alal lay tax mu ñëw du dem. Mais nag ku dul may sa bopp lu la may jëlal.
Dëgg la.
Moo tax damay bëgg sénégalais yi, dama ciy insister saa bu ma defee interview génn dama koy wax. Nañuy wax wax yu rafet. Nañu bàyyi commentaire yu négatif. Nañuy xool ci nit ñi lu baax di ko wax. Barki dem maa ngi koy wax. Fi ne nii kenn ku ci ne dina ñëw taxaw ne dangay jaale Wally. Soxna si, xam nga lu ma mënut a comprendre sama àddina? Xarab nit ki tey xas ko, bu subaa nga génn taxaw ne danga koy jaale. Waa damaa bëgg ñu xam ne àddina bànneex ak naqar ñoo am. Bu nit ki nekkee ci bànneex doo ko wax dara lu baax. Bu nit ki nekkee ci bànneex doo gis ci moom dara lu baax. Ñu ne dañuy showbiz. Cey showbiz, maa bañ showbiz man. Waxante lu bon li, yàqante lu bon li, woowee ko turu jigéen, wax ko lu ñaaw ci loo xamante ne xamoo doomu jàmbur. Nañuy wax wax yu rafet ci nit ñi, ndax Yàlla rek ay buur. Nit ki ngay dëkkal sax waroo koo juger, rawatinaa ki nga dëkkalul, xamoo ko, fréquenté woo ko. Nañuy wax wax yu rafet ci doomu aadama yi. Kiné Diouf mii tey kenn du ne musoon na wax lii ci lu ñaaw. Du ñu génne vidéo bi de. Waa imagine tey nga génn àddina ñu teg say vidéo ngay doxas doomu jàmbur di ko wax lu bon lu ñaaw. Kooku am ay doom. Ay doomam di ay nawleem. Nañu delloo si waat xel yi, ñu wax ci nit ñi lu rafet. Te bàyyi juger nit. Nan bàyyi juger nit.
Yaa ko wax sa biir wax, showbiz bi.
Showbiz.
Est-ce que tey jii nii en tant que cousine yoonul nga lancer appel que ni il est temps nag ñu bàyyi ko, parce que nag jirim la, ndax neexul ñuy wax ko sax bi yaayam di dund, sàkkantuma laa nag bu demee ba amatu ko.
Tey ji la Yàlla di wane boppam. Mbaa yëg nga ni jirim moom yi fi Yàlla suñu borom la. Jirim booy wax ci moom mbaa looy def ci moom na doon jàmm.
Dëgg la.
Ndax foofu nag Yàlla nag mooy taxawal boppam nag. Te Wally sax nag du manquant. Xale la waaye ak bari fulla. Xale bu bari valeur la. Lu ko waay wax dégg na la, dala dul topp. Day xam ni yow li ngay wax mi ngi ci yow, nekkul ci moom. Wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge rek la cosaanoo. Nañuy wax lu leen saf, moom muy continuer di liggéey. Yii yépp nag ay mbirum Yàlla suñu borom la. Lu ko Yàlla teg da koy muñ. Waxuma laa lu ko doomu aadama teg. Seeni wax fooru fi, amu fi valeur. Man ci ay valeur lay jàppee nit. Nañu fexe ñoom ba mel ni Wally mel. Fexe ba làkk seen ngërëmal waajur. Fexe ba sa baay ñaanal la gërëm la. Fexe ba sa ndey ñaanal la. Vidéo yaa ngi daw, nan dem vaar. Nan ko génne.
Kon da nga jàpp ni tey ñi koy wax ay turu jigéen wala ñu koy def yenn yi waruñu koo taxaw di ko jaale wala waruñoo taxaw di ñëw ci dëj ba?
Mën nañu jaale. Ndax nag bakkan dafa foor. Mais xam nga lu tax ñuy wax? Bërki démb dañ ko doon xas. Waa kooku tey nga war a taxaw di ko jaale, di nga ko xool. Sa yaram du daw. Am nga ndoxu bët.
Mais nan seetaat suñu bopp. Munoo xas nit ki démb, xarab ko, wax ko lu ñaaw, wax yu bon, tey nga ñëw taxaw fa séene koo xool bët ak bët, nga ne danga koy jaale. Boo dee gori des na tuuti. Nañu fexee mel ni moom, di wax lu rafet. Waale musuñu dégg fu mu waxee lu ñaaw. Te du ko wax, xamu ko sax. Kon ñoom ñiy wax lu ñaaw, ñoom la, seen affaire la, seen diggante ak Yàlla.
Ana ban message ngay lancé pour ñu tëj émission bi, ndax témoignage tamit rafet na?
Message bi may lancé rek, di ko wax, di insister, nañuy wax wax ju rafet, nañuy wax wax ju baax ci doomu aadama yi. Ki ngay xas, fexeel ba mel ni moom. Boo munta mel ni moom, nga xam ne Yàlla moo ko dogal. Mais nekkul na dala jiitu rek nga war ko xas, wax wax yu ñaaw. Nan ko bàyyi, doomu jàmbur la. Dafa am xol di yëg, nit la. Man loolu dama ciy wax bu baax a baax a baax. Et puis tamit ñu bàyyi di ko wax yenn wax yu rëy yi. Nan ko bàyyi nag fi mu ne nag mu dal.
Yenn wax yu rëy moo la ci
Bari na, bari na.
Bu ci mel ni comme noonu.
Cat Bu rayul sax semmal. Cat bu rayul semmal. Nan ko bàyyi nag. Waaw, nan ko bàyyi tuuti. Waaw, nan ko bàyyi nag. Man loolu rek laay wax. Te ñi nga xamante ni ñoo ko war a jege, am na ñoo xamante ni bu ñu xaar Waly di leen woo, nañu def seen devoir, xam ni Waly xale la. Waly du mag, xale bu ndaw la. Man benn at laa ko magee, kon Waly xale la. Nañuy fexee di wax ci nit ki lu rafet te fas yéene ànd ak moom. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo war a ànd ak moom, nañu ànd ak moom te Yàlla tax. Nit ki boo dee ànd ak moom, danga koy xaar, mais bul ne deful lii rek dama war a reculer. Déedéet, du noonu, àdduna du noonu. Loolu laay insister te koy ñaanal xolu muñ, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, Yàlla teg loxoom ci moom ak njaboot gi.
Rakk yi mu fi bàyyi yi nga xam ne tamit
Rakkam yépp, yal na Yàlla sàmm leen te Yàlla may loon xolu muñ ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu laay wax, di ñaan Sénégal nag Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Yàlla def fi sutura, def fi tawféex, te tàppe xol yi, leeral xol yi ba mu leer.
Amiin.
Ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laay ñaan suñu borom.
Di ñaanal tamit Jaaga.
Jaaga dañ koy ñaanal. Yàlla bu ko cat jiitu.
Amiin.
Yàlla na ko malaaka yërmande teeru, teg ko ci loxo yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, mu tàbbal ko ci néegi àjjanaam ca Firdawsi. Mu gisante fa ak sëriñam ba Coon Sekk.
Macha Allah.
Yàlla boole leen ci urul ay niya, ñu àndaat fa. Ci barki Seydina Muhammad ak moomu Sekk. Sama ji sang boobu moom tamit. Njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla barkeel leen.
Allahumma amiin.
Yàlla teg ci ñoom loxo ñoom tamit.
Amiin, amiin.
Ci barki Seydina Muhammad.
Amiin, amiin.
Loolu rek leen di ñaan Yàlla.
Amiin.
Ñu ñaanal Sénégal gépp jàmm nag.
Amiin.
Da koy ñaan nag bonne continuation.
Merci.
Bu yëpp paasee, na dem liggéeyi. Na dem liggéeyi, ndax loolu rek moo fi sës. Te jàpp ci Yàlla, wàkkirlu ci moom.
Jërëjëf Aram, kàddu yi rafet na torop. Mu nekk cousine ci Wally Ballago Seck. Gis ngeen témoignage yi nga xam ne def na ko, waaye tamit gis ngeen tamit défensif yi nga xam ne jël na ko ci côté Wally Ballago Seck, ci ay wax ak ay rumeur yoo xam ne mi ngi koy dudd ci showbiz. Donc nii rek lay demee saa su ne. Di leen jéggalu ci kàddu yi bu ñagasee, nekkul woon sunu coobare. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Di leen wax tamit y a d'autres yoo xam ne ñu ngi pare pour jël leen, rien que pour firndeel li nga xam ne moo di témoignage u Diaga yi. Merci beaucoup Amath ci cadrage bi.